أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey di sunu fukkeelu jotaay ak ñaar, numéro 12, ci gaaral mbiri waa ji di Cheikh Mbacke Sakho, wala caaxaani waa ji di Cheikh Mbacke Sakho. Ndax liñ fi jot a gaaral ca tàmbalima ba tey lépp ay caaxaan la, dara du ci dëgg. Woote ne Yàlla la yebal, moo la sant, ku la gëm xal seet naa texe ëllëg, ku la gëmul weddi say wax dana am jafe-jafe ak ëllëg ak boroomam. Nga dem bam neex la loola nga waxoon ne Yàlla la yebal ba tëkku woon ci nit ñi, am ñoo ci yóbbuwoon àjjana, am ñu sawara doon xaar, lu mujj yooyu yépp nga teg ko ci suuf. Ndeke loolu lépp dara du ci woon dëgg, dangaa toppoon say xalaati bopp rek. Li koy confirmer sax mooy bañ lay rappelé waat naan la yaa waxoon naa nga ne loolu ay xalaat la woon. Kon li nga waroon wax mooy loolu ay fen la woon, du woon yebalug Yàlla. Mu leer. Su ko defee nag ñu ubbeeg yow beneen chapitre nag, xool xalaat yi nga joxe woon démb ak yi nga joxe woon tey lu tax mu woroo. Ñu xam ne danga xamul dara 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 moo ko waraloon. Nit ku doon jéngu la rek, te jéngu moom kenn du ko def ci xam-xam, as xam-xam amul fenn. Nit itam moom faaw nga sonn pour mën a génne nit ñi lu bees loo xam ne dangay dajji li fi newoon moom. Kooku coono bam laaj da amul ci kàttanu mbindeef fi mu toll nii. Moo tax lu waay def sonn rek, ku jéem a dajji li fi newoon doo am foo taxaw ilaa yawmi diin. Comme moom woote na nag, xam naa woote bi dafa doxul wala dafa amul xaalis wala moom maanaam daal lu tax mu bàyyi woote ba, daati soobu ci dajji lam doon woote ak di ko weddi ak di wane ne loola ay caaxaan la, kéeféer la, weddi Yàlla la. Mooy lam waxoon ne Yàllaa ko sant pour mu wax ko, lam waxoon ne ku ko gëm wàccoon ak yow, ku ko gëmul itam wàccoon ak yow. Ci lii mu wax nii ci audio yooyu la ñu Yàlla di àtte, te lam waxoon ci audio yooyu tey nee na loola dara du ci dëgg. Kon ñun ci lan lañu Yàlla di àtte ëllëg? Ñu nekkoon ak moom nag ci julli ba tey ñu ngi ci, ndax dañu topp vidéo bi rek bu vidéo bi fi mu jeexee, et muy toll ci fi mu war a indee ñaari rakka. Waxoon naa ko ne ko ñaari rakka amul ci téereb Yàlla bi, ñeenti rakka amul ci téereb Yàlla bi, benn rakka amul ci téereb Yàlla bi, fukki rakka amul ci téereb Yàlla bi, baatu rakka amul ci téereb Yàlla bi. Taxaw leen julli rek moo fa am. Kon julli yi Yàlla sant ñu, ñun xamuñu naka lañ koy defee. Buñ créé ba mën a amub rakka ne lii daal comprendre nañ ne lii mooy rakka ci sunu dégg-dégg bopp, ñaata rakka lañu Yàlla sant itam xamuñu ko. Kon fexe ba lijjanti ab rakka benn boo xam ne danga koy taqale ci Alxuraan fu ñu ko Yàlla digalee, digal ñu ne julli mooy lii. Julli mooy dangay taxaw kàbbar, soo kàbbaree nga tari faatiha, tarib saar, rukkoo, sàbbal fa Yàlla, siggi, rot sujjóot, sàbbal fa Yàlla, siggi. Xam nga loolu mooy benn rakka. Loolu ci boppam nii mu toftaloo nii amul ci téereb Yàlla bi. Kon fan la benn rakka di mën a saxee ci téere bi?
Fan la benn rakka di mën a saxee ci téere bi? Fenn. Lu dul nit koo xam ne dafa pare pour dajale ay baat, dajale ay baat, baat yoo xam ne pour mu mën a tekki lii nga xam ne moom la ñuy def. Masalan bu ñee rukkoo, pour rukkoo tekki jàpp say óom, dafa am feneen fu ñuy jaar. Wante su Yàlla santee nit ne ko rukkoowal, nit ki xamul luy rukkoo, ndax baatu rukkoo firiwul jàpp say óom. Bu Yàlla ne sujjóot, nit kim ko sant ne ko sujjóotal ci julli, nit ki xamul sujjóot, parce que sujjóotal firiwul nga rëpp sa jë ci suuf, teg say loxo, samp say baaraami tànk ak samp say óom. Loolu firiwul sujjóot. Loola kan moo ñu firil ne loolu mooy liñ ñu sant? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo ñu firil ne rukkoo mooy nga jàpp say óom? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo ñu wax bu ñu taxawee fi loxo yi di féete, maanaam booy taxaw di jàng fan ngay teg say loxo? Ku ñu ko jàngal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yépp amul ci téere bi Yàlla. Kon ñun bu ñu bëggee sujjóot nu ñu sujjóotee, bu ñu bëggee rukkoo nu ñu rukkoowee, xataa bu ñu bëggee taxaw Yàlla nee na ngeen taxaw. Bu ñu taxawee lu ñuy wax ci biir taxaw bi, kooku yonent bi rek moo ñu ko wax, amul ci téere bi Yàlla bi. Yàlla daf ne boo leen di julli na ngeen jàng lu leen soob ci alxuraan, faqra'u ma tayassara min alquran. Boo leen di julli, buñ demee ba xami julli nag, danañ xam ne julli kon dañ caa war a jàng alxuraan. Alxuraan ja fan lañ koy jàngee ci biir julli gi? Ndax ci taxaw la ñuy jàngee alxuraan wala ci rukkoo? Loolu Yàlla wax ko de. Yonent mooy jàngal ne ci taxaw bi la ñuy jàngee alxuraan. Taxaw bi alxuraan moom foo jàng rek, wala daa am loo xam ne principal faaw mu taxaw muy faatiha, kooku itam yonent ñu ko jàngal ni ñu ci biir julli faatiha ngay njëkk a jàng. Njëkk a jàng faatiha door a jàng saar, te sañoo koo inversé, sañoo koo dëpp, jàng saar door a jàng faatiha. Loolu itam yonent moo ñu koy jàngal. Amul ci alxuraan fu Yàlla waxee ne booy julli saar ngay njëkk a jàng nangam nangam. Bi ñu ñëwee ak moom nag ci li nga xam ne mooy walaqad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim, mooy Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jox nañ la juróom-ñaar ci, bu ñëwee ci moom li mu wax mooy ñaar ñaar yi, juróom-ñaar ci ñaar ñaar yi, jox nañ la juróom-ñaar ci ñaar ñaar yi. Ku ko dégg rek doo xam lu Yàlla lan la Yàlla jox yonent mënoo ko xam moom. Juróom-ñaar nga xool juróom-ñaari lan, foofu amul tontu, ndax Yàlla waxul juróom-ñaari nàngam, juróom-ñaar rek la wax. Amul feneen ci biir alxuraan nag fuñ firee juróom-ñaar yooyu yan juróom-ñaar la. Kon kan moo ko mën a xam? Kenn, ñépp ci yem. Xataa Cheikh Mbacke waxul beneen aaya ne aaya boobu mooy firi juróom-ñaar yi. Waaw, ñu bàyyi kon juróom-ñaar yi foofu lënt na moom, yan juróom-ñaar la amuñu ko. Sab'an juróom-ñaar minal masaani ci ñaar ñaar yi, ñu ne ñaar ñaar yi yan ñaar ñaar la, boobu itam foofu day tëju. Yan ñaar ñaar la, foofu day tëju. Cheikh Mbacke itam amul beneen aaya bu mu indi ne aaya bi mooy firi ne juróom-ñaar yi ñaar ñaar yi ñaar ñaar yii la. Moom fam dem mooy ci xalaat, mooy loola ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko bi fan la tege. Ñoom ñaar ñaar yañ leen wax ñoom comprendre nañ ko, loolu am wax la. Nga xam ne ba tey ñaar ñaar yi kenn mënta expliquer ñaar ñaar la moom, kenn mënu ko expliquer.
Kenn laa wax nag mënta expliquer juróom-ñaar yi yan juróom-ñaar la, mënta expliquer ñaar ñaar yi yan ñaar ñaar. Mooy suñ demee ba nangu ne masaani mooy ñaar ñaar yi, duñ xam yan ñaar ñaar la. Dara leeru ci, waxul julli leen, boo leen di julli di nàngam, dara. Waxu fa ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, ñaari nàngam, dara.
Léegi nag ñuy wax ne comme am kuy wax ne maa dañuy wax ne maa mas naa amul jamxu, maa leen ah kay am na jamxu. Lii tax mas naa du am jamxu day fekk mbir yi nekk benn xeet. Par exemple su fekkoon ne mbir yi ay taxaw kese la, su dee ay taxaw kese donte junniy taxaw la, maanaam ñaar ñaar rek lay nekk, mooy mas naa mas na, su boobaa mas naa rek lay nekk.
Léegi nag ñu ñëw ci baatu masna ak masaani bi nga xam ne moom mooy problème. Te li tax mu nekk problème mooy moom dafa jàppoon ne lépp loo gis alxuraan moom moo koy firi. Baat bu ñëw ci alxuraan itam alxuraan moo koy firi. Loolu moom la doon philosophie di doxal naan buñ ne almuttaquuna, dégg nga, alxuraan ay firi lan mooy muttaquun. Muxbitiina, dégg nga, alxuraan a koy firi. Da ngay xool aay bam ca teg, dégg nga, alladina ida dukira allahu wajilat qulub, maanaam loolu mooy maanaam muxbitiin. Dégg nga, buñ ne muflixuuna da ngay xool luy muflixuuna. Saabiquuna itam, wa saabiquuna lawwaluuna, saabiquuna baat boobu alxuraan a koy firi, nangam dem dem. Ay boo nee masaani dara du ko firi ci alxuraan, amut du koy firi. Même buñ la bàyyi loon ne yooyu nga doon wax yépp dëgg la, te yooyu sax du dëgg, waaye buñ ne woon yooya dëgg la, boo ñëwee ba ci baatu masaani da ngay kale, ndax baatu masaani moom ñaari yoon yooyu rek la ñëw ci alxuraan. Mooy walaqad aataynaaka sab'an min almathani ak allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathani. Léegi lu koy firi, maanaam baatu masaani ci boppam lu koy firi amul ci alxuraan, amul ci alxuraan. Masaani nag dafa am lu ñuy wax masna, am lu ñuy wax masaani. Man maa ko waxoon ne ko masaani jam'u la moom, waaye nag jam'u benn baat la bu bokkut ak masna. Masna baat la boo xam ne deesu ko jam'u, amul sens. Nga ko wutal ko jam'u, ban sens la am? Ndax masna mooy ay ñaar yu bari di dem, amul xadd. 100 mbir nga partagé ko par ñaar, li nga partagé nii maanaam lu bari la wala lu tuuti la? Maanaam lu baree bari nga jël, kon kay jamu la. Maanaam masna ci boppam mooy lu bari, dadul benn. Léegi loolu boo ko bëggee baril, maanaam lu muy tudd 100 per nga ranger ko par ñaar ñaar, 100 kay lu bari la. Léegi boo ko defee jamu, jamu bi lu muy tekki? Bu fekkee masna baat bi képp mooy tekki 100 bi yépp buñ ko defee ñaar ñaar. Kon boo jamuwaatee baat bi pour lan la, maanaam lan lay tekkiwaat? Mën na tekki lu ëpp lii masna doon tekki, ñu ne déedéet. Kon masna boo koy jamu danga koy jamu pour ndax masna baat bi dafa nekkoon benn mbir? Déedéet, ay mbir yu bari la woon. Ma ne ko nag baatu almasaani du jamu masna bii. Lool nag moom nga jàppoon, jàpp lépp di dox. Xëy na sax nga am ci yenn dictionnaire yoo ko jëlee, waaye dictionnaire nag dafa am yu ndaw am yu mag.
Am yu yemamaay, am yu original ya nga xam ne fa la ñuy dellu suñu wuutee. Dictionnaire bu ndaw ak dictionnaire poche ak application kenn du ca wër maanaa baat. Ma ne ko boo bëggee xam maanaa baat sàngam lu muy firi, da ngay dem ca paaya ñoom lisaanul arab, sixaax bu jawhar yi, tahdibul luga, foofu la ñuy wëree. Ñooña ñoo lay wax la wér ci arab. Am na mujam yoo xam ne nag maanaam mujam yu bees la, maanaam dictionnaire yu mujj génn. Yi mujj génn nag léeg-léeg am na waxin yoo xam ne sax du arab, moom daf koy traduire, te ca mag ña loolu amul, baat bi ci boppam moo amul, dañ ko fabriqué. Yooyu yëpp dafay nekk ci dictionnaire yu mujj yi. Kon baatu arab bu origine bu nangam jamu bi fan la jógee, mas kii bi fan la jógee, kooku ca kaw nga koy jële jee. Waxoon naa ko loolu, ba ma ko waxee nag loolu du woon émission, ci biir oto la. Ci saasi dafa jaxasoo, ci saasi moom non am na jamo, mu ne non amul jamo de, xoolaat demal wëri ko. Waaw, masaani jamu baat bu ñuy wax masnaatu, al masnaatu taa marbuuta, loolu la. Am na sax ñuy wax al misnaatu, mooy lu ñu baamu, loo xam ne dañ ko baamu. Kooku nag mën ngaa wax yu ñuy baamu, lu ñu baamu, mën ngaa wax lu ñuy baamu, mën ngaa wax yu ñuy baamu, mu bari mën naa nekk. Foofu soxla nañ jëm. Ma ne kon almathani mooy yu ñuy baamu. Mufrad bi mooy almisnaatu, lu ñuy baamu. Jamcu bi mooy yu ñuy baamu, waaye du firi ay ñaar ñaar. Moom dafa bëgg ñu dellu siwaat ci téere, waaye bu ñëwee ci téere bi dañu fi fekk firi bi, firi bi amul ci téere bi. Moo tax moom ci vidéo 27 dafa def ci suuf ci desk kiiwu vidéo bi, daf ca wàccee dictionnaire yi mu sukkandiku yi nga xam ne mooy firi loolu, waaye sukkandikul ci alxuraan de. Dictionnaire la dugal ci suuf pour nit ñi dellu fa ne dictionnaire bi mooy firi ne masna mooy ñaar ñaar. Def ay misaalam ak yépp, du ay aaya alxuraan ci arab. Nangam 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 nangam, bind wax ay référence, ay téere sàngam, boo ca demee dictionnaire sàngam, dégg nga, ay dictionnaire ay application la ak yu mel noonu. Maanaam moom ma nga dem ci ay dictionnaire pour lijjanti affaire bi. Yamu dem nag baaxul, mënul lijjanti mbir mi. Mbir mi ca kaw lay lijjanti ko. Faaw nga laal lisaanul arab, faaw nga laal qaamuus al muhiit, faaw nga laal taajul arus bu zabidi, faaw nga laal gaayu mag yooyu nga xam ne ca arab yu jëkk yi lañ ne. Ñoom baat yu bees yi ak yi ñu xewal boo demee ci seen téere doo ko fekk. Yooya nag boo ca demee moo lay wax baatu almathani jamu ban baat la. Comme ni ma leen ko dugalee ni ne kon man ak moom jëmuñu ci téere bi, ndax moom jëmul ci téere bi pour firi masna, pour firi almathani, ma nga dem ci dictionnaire. Kon nag da ngeen ñuy may ñun itam ñu dem ci dictionnaire wax ko ni li nga wax lépp dara du ci dëgg. Bu ñu delloo ci téere bu ñuy wax lisaanul arab, ci dictionnaire yi arab yi gën a authentique, gën a wér, gën a yàgg ci la bokk, gën a am doole, gën a riche, nga xam ne ci arab yu wér yi lay làkk. Moom dictionnaire bi bokk na ci. Di delluwaay yi gën a wér ci dictionnaire u arab. Boo demee mu ne la almathani Maa sunniya marratan baada marratin. Almathani mooy lu ñuy baamu, lu ñuy defaat benn yoon defati ko, maanaam dañ koy def di ko def. Am na ñu wax ne nag, mu ne am na ñu wax ne almathani bi ci alxuraan sab'an min almathani, am na ñu wax ne mooy fatiha, ndax fatiha juróom ñaari aaya la. Juróom ñaari aaya la. Su boobaa sab'an min, min googu mën naa nekk sifa. Maanaam Mbàkke nag li tax ay mbiram jafe mooy moom daa xamut ci arab dara dara dara. Min xarfu jar rek la ci xam, maanaa bi min yor nag xamu ci dara moom. Ndax min day nekk libtidaa, ndax min day nekk leneen, ndax min dana ñëw ci tanaawubul axruf yi, maanaam min di ñëw bi maanaa an, di tekki an. Laqad kunta fi gaflatin min hada, yaani an hada, min boobu an lay tekki. Aynan yashrabu biha, yashrabu minha, ba day ñëw bi maanaa min. Maanaam weccaxndiku yi nga xam ne xaraf yi danañ koy wuutante, yooyu xamu ci dara. Moom xarfu jar rek la xam. Xarfu jar sax est-ce que xam na ko? Su min boobu nekkee sifa nag mooy sab'an minal mathani, sab'an yi nga xam ne dañ koy baamu, comme fajtanibu rijsa minal awthaani. Awthaan moom dara mënul génne ci moom lu dul rijs. Kon min boobu du caa génne luy jóge ci ñoom ci kii nañ ko moytu am leneen lu baax ci ñoom ak déedéet. Mu ne juróom-ñaari aaya la. Li ma ci ñor mu ne waaxidatuha, waaxidatuha. Xam nga bu ñu ne almathani mooy ay yooyu benn ba masnaatun la ñuy wax. Masnaatun, tun boobu taa bi marbuuta la. Xawma nag da xam-xam nga taa marbuuta mooy lan. Maanaam taa boo xam ne daal ak wërngël rek lay doon, ñu teg ci kaw ñaari point. Masnaatun mooy luñ baamu def ko defati ko. Bu fekkee dañoo bëri yi ñuy baamu bëri nga ne almathani. Loolu moo nekk ci li nga xam ne mooy lisaanul arab. Xam naa buñ la laajoon lisaanul arab ku ko taalif, waa da nga am problème, faaw nga tàppe. Kooku Ibnu Manzour lañ koy wax. Boo demee ci téere bu ñu wax Taajul Aruus, xam naa yooyu téere itam dana la xaw a jafe, ndax moom téere yi muy indil wala boog li muy def ci disque vidéo bi du ay téere, maanaam application la. Application bu tudd Mu'jamul Maani, dictionnaire la, da ngay bind baat bi nga soxla, mu bindal la ko, nga photo ko dugal ko fii. Jàpp na yaa rey gaynde gi daal. Ñun nag ay téere la ñuy wax moom, du ay application. Te téere yi gën a authentique nag yéen ca kaw yi ñu créé nii ay application yooyu dugg bind déedéet. Taajul Aruus kooku ku ñuy wax Murtada Zabidi moom moo ko taalif. Lan lay chara? Ab dictionnaire la buy chara beneen dictionnaire bu tudd alqaamus. Boo ca demee daf lay wax ne almathani, ah affaire bi kat foofu la nekk de léegi, maanaam moom daa dem ci ay dictionnaire pour wéral ak waxam. Kon wax yi moom mënatul wéree ci téere bi. Fan lay wéree? Ca téere yi rek. Téere yi nag mooy dictionnaire ya. Dictionnaire yi yéen moo gën a wér, ya gën a yàgg, gën a mag. Waaye application mën naa gën a wér téere yi de, te moom ci application la toll.
Boo fa demee daf naan la almathani, danañ ko firee alquran. Dégg nga, danañ ko firee alquran, ndax alquran aaya yi, aaya yi yërmande yi, ay aaya yi mbugal yi dañuy awante, ñuy baamu. Xissa yi ak nettali yi naka noonu. Mu ne loolu nag ñoom waxuñu ko de, dañ koo riwaaya, maanaam lépp luñ naan la nangam nangam lay tekki ci dictionnaire, dañ naan la diwa ko wax, diwa ko wax, diwa ko wax, diw jële ko ci arabiya. Ndax bi dictionnaire yi di xew fekk na arab dafa amatul, maanaam ña nga xam ne ñoom ñoo xam arab dëgg-dëgg ci ñoom lañuy soloo nag di yéeg ba ca ñooña nga xam ne ñoom ñoo xam lii arab baat bu nekk lu muy tekki, nga laaj leen, ñun la ñun de ci arab lii buñ ko waxee lii la ci jublu, nga noté loolu. Loolu mooy nekk dictionnaire de. Dictionnaire gaa yi xëyuñ toog di rek di xam baat yi lu muy tekki, déedéet, dañ koo jële ca ñu mag ña, nangam nangam lay tekki. Mi ngi mel ne wolof yi tey mënuñu toog rek xam ay baat sàng comme baatu wolof bu xóot rek, mënumaa toog nii xam ko, lu dul maam yi, maam yooya ña jiitu ña gënoon a dégg ñooñu koy nettali. Mu ne loolu nag ñi ngi ko tuddee masaani moom Alxuraan ngir lii muy def nii nga xam ne affaire yi day awante di dem ak ñëw, du caagin day ñëw ñaari yoon de, déedéet, day ñëw rek, mooy lu ñuy baamu. Comme ni muy yeesee itam, yusanna yusna wa yujaddad, maanaam lu ñuy beesalaat di ko wax di ko waxaat, loolu mooy nekk almathani. Mu ne nag danañ ko tuddee Alxuraan, moom Alxuraan ci jëmmam ñu tuddee ko mathani. Mu ne loolu dafa feeñ ci aaya bi nga xam ne moom la Yàlla di wax ne allahu nazala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya. Dinañ ci ñëw ak Cheikh Mbacke taqshairu minhu. Mu ne Xasaan mi nga xam ne moom jamono dafa am jamono yoo xam ne ku fa dund loo làkk wér na, maanaam doo juum, ñooy arab yi original. Te loolu mooy ñi dund ci jamono yonent bi ba wàcc tuuti, loolu la ñuy tuddee asrul ihtijaaj. Bu ñuy werante man ak yow ci baat sàngam ndax arab la original wala dañ koo fabriqué nii, bu fekkee ne am na ku ko wax ca jamono jooja wax baat bi, kon baat bi wér na, arab la. Kon Xasaan bu waxee baat firee ko nenn rek, baat bi ndekke loolu lay firi, ndax ñoom ñooy arab yu wér ya, ñoo dund ci jamono yonent. Xaw ma nag gëm nga ne Xasaan ku ñuy wax Xasaan existé na wala déet, waaye daal saa yoo gëmee ne existé na, Xasaan moom moo wax ne man lil qawaafi baada Xasaana wa ibnihi wa man lil mathani baada Zayd ibni Thabiti. Da doon way ne way moom buñ koy wax Xasaan mii di wax ak doomam, daanaka buñ fi jógee way jeex, kenn dàqu leen a way. Waaye itam Zayd ibn Thabit miñ dénkoon wàllum Alxuraan, moom itam gannaawam kan moo ñuy teel masaani, te mooy lan? Mooy Alxuraan. Ñu ne kon almasaani maa sunniya marratan baada marratin, mu ne waaxidatuha masnaatun, benn masaani mooy masnaat wala masnaa, comme ni ñuy taxawee ci kawaa. Daanaka jërul may indi dictionnaire yu bari, ñu jiituñu lu ñu wax rek, ñi ci ñëw ci seen gannaaw ci loolu lañu topp. Léegi nag foofu fi may tëjee foofu mooy Cheikh Mbacke dafa wax ne masna dana am jamu, maanaam dana am pluriel. Baatu jamu ak mufrad nag, maanaam lii pluriel la, lii kii la, singulier la, loolu Alxuraan du ko jàngale, kooku grammaire arabe la.
Mooy jàngale yooyu. Kooku làkkum araba ko jàngale, du alxuraan. Kon moom Cheikh Mbacke génn na alxuraan, moom mi ngi feneen di ñu lijjantil foofa. Mooy ay jamoo mufrad la dee mu ne nakira la du maarifa, yooyu du affaire alxuraan. Alxuraan jàngalewul loolu. Alxuraan avant mu fi jëm jamoo dafay nekkoon, mufrad nekk fi, moom mu ñëw dox ci loolu di wax, musul génn indi ay jam'i boppam ak wala di wax waxin boppam. Kon su booba du nekk arab. Alxuraan dañ ko wàccee ci arab bu wér. Arab bu wér nag arab yaa ko xam, moo tax ñu fonk alxuraan. Mu ne ñun jam ki masaani jamu la, jëmmi masaani jamu la sax alxuraan du ko jàngale. Pour nga xam ne masaani jamu la, alxuraan du ko jàngale, de arab a koy jàngale. Faaw nga dellu ci arab, ñun la masaani jamu la ba noppi wax la ne mufradam pluriel la, singulier bi mooy masna, wala ñu ne singulier bi mooy masnaatun. Kooku arab yaa koy lijjanti, du alxuraan. Mu indi loo xam ne nag moom rek moo ko wax, moo tax mu nekk ay fen. Mooy masna dana am jamu. Kaa bii tax mu am jamu mooy su fekkee ne ay mbir yu bari yu wuute la te bu nekk nekk ñaar. Nee na soo boolee yooya, nee na day nekk day jamu, day mën a am. Loolu amul ci benn téere. Mbir yi su fekkee yépp bokk nag, nga xam ne lépp ay taxaw la, wala lépp ay xeer la, wala lépp ay nàngam la, bu doon million itam masna la ñuy wax. Kon kay masna moom amul jamu, ndax masna moom ay million boo ko tegoon nii di ko partagé 10 000 10 000 10 000, ñaar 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 ba mu mat million, masna la ñuy wax. Nee na kon la ma ko waxoon mooy lan? Mooy masna kenn du ko jëm, boo ko jëmoo fu mu jëm. Te moom loolu dëgg la, mooy bu fekkee lépp ñoo bokk masna la ñuy wax. Su fekkee ne ay mbir yu wuute la, mën nañ koo jëmoo. Loolu nag moo amul fenn, moom moo xalaat ay ràbb ko ci boppam di ko génne di ko wax. Te alxuraan waxul loolu. Alxuraan amul fu mu waxee ne masna wala masaani mooy su fekkee yu wuute la ak yu bari la te bokkut ak yooyu, amul ci alxuraan. Amul itam ci arab, amul tamit ci arab. Kon yooyu ay fen lañu ràbb ko ci bopp bi ni ñëw nii bëgg ñu ko sol nii naan ñu léegi bu affaire bi dégg nga bëree te bokkul, loolu sa xalaat la yow kese, du xalaat, du waxu alxuraan, du aaya, du hadis, du dictionnaire, du téere, du fenn, génnul sa xel mi.
Yàlla wax ne wala xad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Nga xam ne bis penc yàlla li mu jàngale mooy moom yàlla danañu ko dikkee kenn kenn, kem ni mu ñu bindee woon ca yoon wu njëkk. Nga xam ne lu nit ñi bari bari, ay milliards milliards, lu ñu bari bari, suñuy ñëw ci yàlla par kenn kenn la ñuy ñëw. Nga xam ne lu ñu bari bari point bu ne kenn fay taxaw. Yàlla it su dee max naa point yi lu ñu bari bari ñaar ñaar lay nekk, par ñaar ñooy taxaw. Su dee sulaasa point yi lu ñu bari bari point boo dem ñett nga fay fekk. Su dee rubaa point boo dem ñeent nga fay fekk. Moo xam li muy firi mooy ñeent ñeent. Xam.
Kon nag misaal bi mu joxe moo la njëkk a xamal ne moom cay ay tappale rek la nekk. Mooy mas naa kon moom ci jëmmi boppam jamoo la, maanaam lu bari la, maanaa bi mu yor lu bari la. Boo ko bëggee tëggal ab jamoo doo xam foo koy tëral, ndax nee na bu nit ñi daje ci kanamu yàlla buñ nekkee ay milliards milliards, te itam bu yàlla waxee ne mas na mooy par ñaar ñaar lay doon, foo tax point bu nekk ñaar a fay taxaw, ñaar après ñaar après ñaar après ñaar après ñaar. Te exemple yooyu lay bind di ko jëlee ci dictionnaire yi naan nangam daxalu masna mooy dugg nañ par ñaar ñaar, nga xam ne buñ dee million itam par ñaar ñaar ñooy dugg.
Kon million ngi nit, loolu ñu bari lañu wala ñu tuuti? Loolu boo bëggee bëgg wax nag ay ñaar, loolu mooy lan? Ndax masna ci boppam mooy ay. Boo nee masaani mooy ay lan? Ay jëm fan. Léegi buñ nee furaada mooy benn benn, million ngi nit taxaw ñuy dugg ci kër gi par benn benn, loolu mën nga koo jamoo. Maanaam baat bi loo koy jamoo te million ngi nit lañ, par benn benn la ñuy dugg. Par benn benn noo koy jamoo? Da nga naan par ñaar ñaar wala looy wax? Par benn benn ngay wax. Kon par benn benn mënut a nekk jamoo moom. Waaw, boo nee par ñaar ñaar nag, par ay ñaar ñaar, loolu mooy lan? Par ñaar ñaar rek moo am. Million ngi nit ñëpp di dugg par ñaar par ñaar par ñaar par ñaar ba million bi jeex. Waaw, baat boobu boo ko bëggee jamoo loo koy def? Kon kay mas naa bu fekkee mooy ñaar ñaar, lu mu laajee ko koy jamoo. Wax jim fi indi nag ñàkk ay layee tax mu indi ko. Wax ji mooy lan? Mooy affaire bi bu fekkee dañoo bokk lépp nekk benn, ñuy ay taxaw kese wala ay nit kese, dégg nga, duñu dañuy kii, dégg nga, mas naa rek la ñuy wax. Su fekkee ay mbir yu bokkul la, mën nañ ko jamoo. Loolu moo amul fenn. Moom moo xool ba xool gis ne affaire bi amul fu mu jaar, mu ne naa ràbb ndàngam sama xel wax ko kese, amul leneen.
Lu leer la. Téere bi dafa am aaya yoo xam ne mutashaabihan masaani, dafa am aaya yoo xam ne dañuy nuroo di ñaar ñaaru, dañuy nuroo di ñaar ñaaru. Aaya yooyu nag ku dem ci alquran danga ko ca fekk.
Dañ déglu fii bu baax nag, fi la ñuy jeexale wala fi la ñuy taxaw, ndax bëggoon nañoo jël sax vidéo bi nga xam ne ci la doon julli, ñu filmer leen partie kàbbar bi ak taxaw bi, dajji ko, door a def beneen vidéo bi nga xam ne rukkoo bi dajji ko, sujjóot bi dajji ko. Waaye loolu incha allah nañ ko bàyyi beneen ndax xajatu fi. Bi mu waxee sànq daf ne masna mooy ay ñaar ñaar, kon loolu du jar jamu. Su fekkoon ne ay mbir yu bari la ba pare nekk benn mbir, jarul jamoo. Mu ne kañ lay jar jamoo? Ci waxi Mbàkke Saaxo, lépp ci waxam la, amul ci téere, amul ci xalaat kenn, kenn xalaatu ko, moom rek moo xalaat, te bari na lu mu xalaate nii. Mu ne lii tax mu nekk maanaam ngay jamu masna, lii tax nga koy jamu mooy mu nekk ay mbir yu bari te wuute. Comme julli gi nee na loolu moo tax mu ne ñu koy wax masaani, ndax taxaw, rukkoo, sujjóot benn bokk ci ak sa morom, te julli gi làmboo na yépp, te bu nekk da nga koy def ñaar, moo tax faaw ñu jamoo ko masaani. Bi mu waxee loolu automatiquement day am problème ca beneen aaya ba, beneen masaani bi ñëw ci alxuraan, ndax masaani ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Boo nee bii nii la, dañuy xooli beneen ba, ba mu xoolee beneen ba nag day am problème. Lim wax fële mënta nekk fii. Yàlla daf ne allahu nazzala ahsana alxadiisi, yàlla moo wàccee ngën ji nettali, ngën ji wax, ngën ji xibaar, ndax lim lay nettali lépp dëgg la ju amul benn werante. Ngën ji xibaar googu nag yàlla daf ko def mu nekk kitaaban, téere. Ahsana xadiis moo nekk kitaaban, ab téere la boo xam ne mutashaabihan bu di aji niroo. Téere bi dafa nuroo, nuroo gi fan la ko askan, lan la melal ne moo nuroo téere bi?
Yow yaay comprendre ni li niroo ci téere bi mooy aaya yi, wax yi moo niroo. Nga am xissa buñ wax fële, waxaat xissa bu mel noonu ci beneen saar wala beneen aaya. Waaye fii ci zaahiru aaya bi nii moom waxul li niroo, maanaam feeñu fi. Téere bi la askan ak nuroo. Daan ne nag masaaniya, masaaniya. Kon yaay comprendre ne li ñu ne dafa nuroo mooy aaya yi. Masaaniya. Léegi lan la waxoon? Daf ne woon masna kenn du ko jamu lu dul mu nekk ay mbir yu wuute yu bokkul. Waa aaya yi nga xam ne moom Yàlla nee na dafa nuroo, moom bu newul woon dafa nuroo sax aaya aaya rek la. Lu ci jar jamu fii? Yaa waxoon ne kenn du ko jamu lu dul bu nekkee ay mbir yu bari te wuute. Jëmmi aaya, bul ñëw ci niroo sax, jëmmi aaya rek moom, aaya bi aaya bee, lan mooy seen différence? Aaya la. Bi nga nee taxaw, rukkoo, sujjóot, yaa ngi wax ñetti mbir yu bokkul, geste yu bokkul la. Waaye bi nga nee aaya ne aaya, différence amul. Kon kenn fii kenn waru ko war a jëm xanaa. Loolu lañ lay njëkk laaj. Yàlla dolli ci nag ne aaya yi sax dafa niroo, mu gën laa yokk ab problème nag, ndax aaya yi mënoon naa sax bañ a niroo, xëy na ñu ne bii dafa niroo wut ak bii, kon bokkuñu ak yooyu. Waaye Yàlla daf ne aaya yi dafa niroo, te yaa waxoon ne bu mbir yi nekkee benn mbir kenn du ko jamu, mas naa rek la ñuy wax. Xanaa lii du benn mbir moom, ay aaya kese, ay aaya. Lu ci jar masaani? Lan moo ci jar ñu koy jamu? Kon nga gis ne lam waxoon fee ci benn wax bi de, li mu waxoon léegi moom ngay xoolaat fii mu wax safaanu loolu. Lii nag mooy ay tappale, dara du ci jag, loo wax muy ay problème. Kon masaani mooy yoo xam ne dañuy baamu ay mbiram, dañuy baamu aayaat yi, dafay baamu, day ñëw di ñëwaat. Waaye buy ñëw di ñëwaat nag xëy na dañuy nuroo, waaye am ay différence ak ay baat. Lan moo tax Yàlla di ko indi? Yooyu sax waroon nañ ko cee baaxee lu bëree bëree bëri ci yim xamul, doon ko tudd foofu ci masaani, naan mooy aay yi nga xam dafa ñëw ñaari yoon ci Alxuraan, comme nga ne kunu qawaamina lillahi shuhadaa bil qisti, kunu qawaamina bil qisti shuhadaa lillahi. Te moom xamul lan moo tax ñuy jiital fee di bàyyi fii. Yooyu dafa mel ne ñaari aay yu bokkul dara. Yuriduna li yutfi'u ak yuriduna ay yutfi'u. Buñ la génneloo différence bi da nga sonn de. Lan mooy lan moo tax mu ñëw fii ne li yutfi'u, lan moo tax mu dem fee ne ay yutfi'u? Kooku xam-xamu arab bu koy dindi, géeju ci waxinu arab mooy tax nga xam baat yi ne bii moo ëpp doole bii, bii nangam nangam, yooyu xaju fi tey. Kon lim wax lépp dara du ci dëgg. Suñu ñëwaatee nag incha allah suñ beneen taxawaay, vidéo bi la ñuy wàcce bi mu kàbbare ak taxawaay bi ba taxaw ba nga rukkoo rek ci des, ñu taxaw foofu dajji loolu lépp door a dem ci rukkoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.